Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochaine transfert. Sa tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Su ku mel ni yow nag tey nag mënuñu ko dalal nekk bras droit wu Modou Lo te waxuñu tey si combat royal boobu noonu. Ni ki démb lañ gis image yëpp tey Luc Nicolaï demoon régulariser combat bi au niveau du CNG pour le 13 mars tey. Bi nga dégg ne régulariser nañ combat bi, xam naa fi mu toll nii moom ouf de soulagement la ñuy wax avant dara.
Waaw, affaire yi moom ñun moom daal ñun ñoo ngi ci lu ñu nekk ñun boobu ba léegi ñun taxawuñ. Ñun moom vraiment boobu ba léegi ñoo ngi ba léegi ñoo ngi ci lu ñu nekk, ñu ngi entraîné, ñu ngi wàcc suñu combat. Waaw, dañu am ndam bu sedd guy nag. Waaw, bëriwuñ ci ay wax, bëriwuñ ci ay cifur cifur, bëriwuñ ci ay dara. Waaw, ñun daal ñu ngi liggéey suñu liggéey, toog suñu ruk di xaar bis ba.
Mu mel nag bés bi nag maanaam dafa am lu ngeen ci bëgg a wonewaat sax laay wax.
Lu bees tàq rek fii moom, lépp ay niiw la fi mu toll nii, lu bees tàq rek, waaw.
Seen adversaire ma nga France.
Sortie bu bees tàq, Modou Lo bu bees tàq, incha Allah, waaw.
Le 13 mars bi, est-ce que arrangé na leen te préparation ak loolu yeneen ak yeneen?
13 5 4 yëpp arrangé nañ. Nañu ni bis bi jour bi la rek ñu egg si jàmm, incha Allah, waaw.
Seen adversaire mu ngi France de, dégg naa di yokk ci dolli ñeex.
Waaw, day liggéey, ñu ngi koy ñaanal jàmm rek.
Modou Lo moom dégg naa ko ko bëgg a daan di nga liggéey.
Si di nga liggéey de, ndax moom day liggéey. Modou caaxaanul, Modou fawul fawul fawluwul. Modou am combat, ñàkk am combat, bis day entraîné. Modou moom képp koo xam ne moom il est sportif, day entraîné, waaw.
Léegi parce que côté xaalis bi tamit dégg naa ne yokkal na leen relance si maanaam si li nga xamante ne moo di reliquat bi, loolu tamit foog naa dina gën a arrangé ñaari camp yi.
Ah, yokk nañ.
Waaw, yokk nañ, maanaam joxoon compal naa compal nañ daal.
Non, kon dinaa woo Père Biram laaj ko ba xam.
Waaw, parce que tamit foofu tamit bëggoon naa fa ñëw, parce que dañu gis ne As lañ gis ne moo signé lii bi, te As lañ gi bind ne mooy manager Modou Lo, loolu lañ bind si kayit yi. Biram ñi nga dégg dafa nekkatul manager Modou Lo wala nu mu demee?
Non, information moo xamaguma si dara.
Parce que journal bi tey As lañ bind ne moo manager Modou Lo.
Ah, mais As moom fi la yàgg a nekk de, As si staff bi la bokk, As si staff Modou la bokk. Fii équipe la rek, bu kii demul sa morom day dem, benn la rek, c'est la même famille ah. Père signé, As signé, yëpp c'est la même chose.
Waajtaay mën nañ ne fi mu toll nii 2 à 3 mois moo des ci combat bi tey. Li des finition yi, naka ngeen ko nar a liggéeyee? Parce que gis nañ Modou Lo amoon na combat, demoon bitim réew def fa regroupement. Est-ce que combat bi jar na tukki wala jaru ko?
Waaw, après ay waxtaan la rek. Modou moom mooy seet rek li ko arrangé. Xam naa boo dékkee micro Modou dina la wax, dina si wax lu leer.
Gis ko nag jafe na lool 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 pour dégg ko micro moom, c'est tout un problème parce que kenn mënu ko gis.
Liggéey rek. Modou moom bu ko kenn mere, ku ko déggul, ku ko gisul, xam nga ni liggéey bi rek moo ko jàpp. Waaw, liggéey rek, parce que moom bu xasee ba engagé moom engagé na, bu jeexee nag jeex na. Waaw, mais nii moom képp ku ko woo jotoo ko wala ay message vocal ak yooyu tontu la, comprendre ko rek ba ñu weesu yi rek, incha Allah bis bee ñu toll.
Mais nag arène nationale la ñu waxagum ne tey combat bi foofu daal la ñu régulariser ne fa la ñu koy defee tey. Mais gars yi ngi si ay négociation pour mën a jot fi nga xamante ni moo di Léopold. Arène nationale bi seen côté, est-ce que du leen xaw a handicapé tuuti?
Non, bu amee sécurité rek baax na. Billaahi, bu amee sécurité rek baax na. Sécurité moom bu amee foo ñu woo ñu dem. Billaahi, buntu kër Ama sax boo fa tegoon GMI yu doy, xam nga bâche ko bâche bu rafet, am espace, gars yi ñoo bëri si fa, buñ daanee dem ñibbi si jàmm.
Xam nga làmb dafa am yu ay affaire mystique yu bëri yu siy laxasu, parce que tam gars yi naan non foofu gars yi dinañ ko miinee, dañ fa am accès guddi bi yeneen ak yeneen. Xam nga am affaire làmb rek yaa ma gën a am.
Yooyu yëpp ay jataay la. Stade bi yàgg na ubbi, ku nekk nga fiy bëree, ay miineeg yooyu yëpp ay jataay la. Ñun daal xam lu ñu gëm: entraîner, am force, am doole bu wóor, ñëw jàmmaarloog Ama.
Ngeen amoon tamit seen jarbaat bu si doon bëre muy Petit Lo, gis nañ tamit moom tamit vraiment góorgóorlu na daal ba waaw wane na boppam.
Waaw, Petit Lo maa ngi koy félicité bu baax, xam nga di ko félicité bu baax, moom tamit xale bu yaru la, ku ñeme ak liggéey tamit. Waaw, kooku moom xam naa ne moom ay moroom am nañ problème quoi. Petit Lo moom Ah booy bu ko jël tamit foog ñu liggéey de, parce que moom day liggéey. Entraînement la gëm, moom la entraînement lay ndékkee, di ko añee, di ko reere. Waaw, booy bu yarut, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal carrière am rafet, incha Allah, yàlla na ko Yàlla dooleel waa.
Jàmbaar Wrestling nag laay jeexalee. Gis nañ tey mbër bu mel ni Franc fa la ñëw, Gora Sock ak yeneen ak yeneen, mais coowal Franc, coow li fu mu toll fi mu toll nii par rapport ak écurie bi mu nekkoon ak yu demee noonu?
Waaw, ñu ngi ci, ah ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, waaw. Ñu
Dégg naa information, gars yi ne 1 million lañ ko laaj. Léegi CNG ne bu amaatee combat nañ jël si reliquat am 1 million jox leen ko. Gars yi ne noonu dañ xaaraat négocier waat. Est-ce que am nga si écho daal?
Waaw, gars yi daal ñu ngi si, ñoo ngi si négociation yi bu baax a baax. Waaw, mais tamit xam naa tamit xam nga jaru ko woon quoi. Parcelle bi la, waaw, parcelle bi, xam nga, parcelle la quoi. Yëpp jaru ko woon, xam nga, yëpp jaru ko woon. Na il faut ñu jàppante, xam nga, bokk benn ndey, bokk benn baay, gëmante, xam nga, ku am bis sa morom ñëpp ñëw jàpp si, vraiment 100% bi gën a dox quoi. Mais yii moom doxalul affaire, mais nag bon, ñu ngi si négociation yi bu baax quoi.
Est-ce que tey du pertement ci Franc? Parce que gis nañ tey ay mise yu mag ñu leen fiy teg, tey mu koy tardé, tey gis nañ ne heure bu demaan daana am chance jël wala mu final. Est-ce que du pertement ci moom?
Dama koy tooñ sax des fois dimanche affaire yi am, ma ne ko Franc sa xaalis nga fa tege de, tey xam naa ke yéen a koy jël. Waaw, mais xam nga loolu la Yàlla dogal, nit ki moom lu nekkul sa wërsëg, xam nga mooy loolu. Moom tamit di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale ko moom ak gaa yëpp, ñoom góor a soog, vraiment gis nañ seen coono ci affaire yi. Waaw, ñoom Yékini Junior depuis États-Unis, xam nga, ñoom Dame Sène, ñoom Garga 2, waaw, gars yi daal vraiment ñëpp a jàpp, écurie Wrestling moom ñëpp a jàpp rek énergie, xam nga, ñu def ko benn mélange bu rafet quoi, billaahi.
Di nuyu président bi nag, Père Ba, parce que keroog gis naa ko làmb ja, ndeysaan, ñëwoon na stade, moom tam kuy dund làmb la, di ko ñaanal rek, pa bu moom jantal pa la.
Waaw, père ba moom vraiment wax si moom day metti moom. Père ba moom dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, vraiment père ba ku mën a jàppale nit, ku mën a sonn si nit, ku mën a taxawu nit, wallaahi Yàlla na ko Yàlla jàppale, suturaal ko, may ko fan bu gudd ba yéene bi ñëpp am ci moom Yàlla mottali ko incha Allah. Moom ak doomam Mansour, vraiment gis nañ seen taxawaay. Boo leen xoolee sax vraiment gis nga man kii di père ba, kii di Mame Fatou soxna Papa Sow, mënu ma leen xool, wallaahi dama leen yéene woon ndam li ba nga xamante ni non nii rek la ko Yàlla mën a dogalee quoi, wallaahi wallaahi.
Le dernier mot, ñu bañ a abuser si sa temps rek, xam naa ne instant yi moom yaa ma gën a xam.
Ñoo far, waaw, loolu moo xam nga di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, di gërëm képp ku jàppale Papa Sow. Papa Sow, waaw, képp ku ko jàppale ñu ngi lay gërëm di la sant, mun ñu fi tudd kenn. Waaw, gërëm nañ ñëpp. Waaw, di gërëm tamit, waaw, di gërëm tamit doomu ndey Modou Lo, vraiment jàppale, jàpp na si bu baax, xam nga, taxawu na ko ci côté bépp.
Mais Modou Lo gisuñu ko stade lu wala day nëbbatu ba léegi?
Waaw, dafa nekk ci contrat tamit. Ah waaw, dafa nekk ci contrat. Bu nekkoon ci contrat moom xam nga ne moo njëkk stade, mais nag comme que mi ngi ci contrat, xam nga. Mais daal xelam ak xolam ak lépp ngi ci woon ci stade ba, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga, di leen sant, di leen gërëm. Yow tamit di waajal sa bis bi.
18 invité naa.
Du ay caaxaan. Waaw, def convoi, def convoi ñëw jox ay siin incha Allah. Bokar.
Maa ngi lay bëggee.
Waa ko jërëjëf Bokar, merci beaucoup.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochaine transfert. Së tët Tap Tap Send daal mooy bomb.